Greffier yi ak ay yenn ci ay avocat, ñoom nag la ñu wax décision bi nii d'accorduñ ci bu baax, ndax li ñu gis wala li nga xamante ni moom la ñu def ba mettre ko sous mandat de dépôt doyu leen. Ba greffier yi ñoom tamit ci taxawu nañ, nee nañu daañu amal li nga xam ne mooy banque seen loxo, te loolu nag dina doon loo xam ni dafay lompoñal bu baax a baax liggéey bi yoon.
Waaw, xam nga maam Khalifa, ñoom ay juriste lañ. Ay nitu justice lañ, ci justice bi la ñuy liggéey. Tey bu ñu paralyser li nga xam ne mooy seen système bi nga xam ne ci la ñuy liggéey, askan wi yëpp ñoo koy yëg, ndax dossier yi nga xam ne nit ñi dañ koy soxla di dem tribunal, audience yi war a am, yooyu yëpp ñoom bu ñu banquee seeni loxo, bras de fer boobu benn askan wi dinañ ci dina am impact boo xam ne dina leen dal, dinañ ci am gàllankoor, dinañ ci am ay jafe-jafe. Ñii am ay dossiers yu ñuy dem di lijjanti ji tribunal muy seen soxla te mënuñu cee ñàkk, ñoom greffier yi. Tey bras de fer boobu damay jàpp ni autorité étatique bi tey ni mu ubbee aw yoon, ni mu xàllee yoon, tàmbali woon di libérer détenus politiques yi, jàppoon naa ni waroon nañoo mun a xool beneen méthode, beneen yoon boo xamante ni dinañ ci jaar lu dul di tegaat loxo nit koo xam ne ku fës la ci kàngam yoo xam ne da nga jàpp ni yow yaa ngi bëgg a waxtaan ak seen njiital parti. Yaa ngi bëgg a waxtaan ak camp politique boobu pour ñu apaiser situation tension bi. Ngay wëlbatiku di tegaat loxo kenn ci seeni kàngam. Damay jàpp ni bu dee dal ak jàmm ak afiya gi nga xam ne yow yaa ngi koy bëggal askan wi tax di ko wax, dama naan est-ce que dëgg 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 maam lu maam lu réel lay doon. Parce que question bi mooy Ngagne Demba Touré, même bu ñu tegee mandat d'arrêt ci kawam, juriste la, engagé wu na, ñibbisi na ci dëkk bi, moom xamoon na li koy xaar, donte ci yoon lay liggéey. Mais jàpp naa ni contexte bi tax nga nangoo bàyyi nit ñoo tuumaaloon ay terroristes, nit ñoo tuumaaloon ay entreprise terroriste, tuumaal leen ay rebelle, taxé leen dañuy def atteinte à la sûreté de l'État, leneen leneen, nga xëy di leen libérer benn benn, di leen bàyyi benn benn parce que ni da nga bëgg a jàmm. Ka nga tegoon mandat d'arrêt yi, jàpp naa ni kazalika waroon nga ko mën a teggi ci ndoddam, teggin woo xamante ni nii donte da nga koy convoqué mu ñëw, nga waxtaan ak moom, mu nekk sous contrôle judiciaire boo xam ne nii ay la yëwan dana xam ni kat moom am na lu ñu tegoon ci kawam lépp ngir jëmmal yoon, xam ni yoon a ngi ci dëkk bi, xam ni nangam. Loolu su amul na Xalifa, man soo may woo ni ma di waxtaan, damaa bëgg ñu waxtaan dialogue ngir jàmm, ay la yëwan, te yaa ngi jàpp sama njaboot di dóor, di tëj, di mettital, man dama naan à chaque fois wax bi ñuy wax te xale yi di ko wax te mooy ñabalaa kaay wuy sa yaay, sama yaay du ma woowee paaka. Loolu lay nuru, yaa ngi libéré seeni militants, seeni sympathisants, di jàppaat ci seeni responsable di tëj. Loolu c'est paradoxal. Pour su wonee bëgg nga climat bi ñu wàcce ko, ñu tempérer ko, jàmm am. Man damay jàpp ni am na lu des ba tey loo xamante ni lees waxul mi ngi ci ginnaaw.
Voilà, justement c'est important. Mais bu fekkee ci jamono ji nga xam ni comme niñ koy waxee, ñu ngi wootee dialogue, indi li nga xam ne mooy jàmm, est-ce que ci même période boobu noonu la ñu war a tëjee ñoo xamante ni dañoo gis que ni dañoo fës bu baax a baax ci benn parti bi nga xam ni amaana mën nañ ni mooy parti bi nga xam ni moo ëpp doole fii ci Sénégal jamono ji ñu toll?
Muy.
Jamono ji ñu toll, Ngagne Demba Touré, ndax war nañ koo mën a arrêté ci moment bi nga xam ne président nee na dafay woote dialogue?
Waaw, xëy na tey moom bu wootee dialogue dana bokk ci li nga xam ne moom lañ koy gën a suggérer, li nga xam ne moom lañ koy gën a laaj tey. Libération yooyu nga xam ne ñu ngi koy libéré Maître Ngagne Demba Touré, xëy na bokk ci ñooñu nga xam ne tey mandat de dépôt boobu ñu ko teg danañ ko teggi léegi nu mu gën a gaawee. Dana bokk ci li nga xam ni dana gën a oyofal, dana gën a dalal xel, dana yokk confiance buy wane ni ñi noppi pour dem ci dialogue bi ak waxtaan bi kat ay la yéwén, ki leen ciy woo lu sincère la, lu dëggu la, loo xamante ni luñ ca jël comme ay engagement, luñ ci jël comme ay dogal rek, wane na ay signes yoo xamante ni nii dina ko noppi na pour respecter ko, pour jëmmal ko. Bu loolu amul nag, maam Khalifa, damay jàpp ne à chaque fois mën na teeyal xelu ñiy dem nar a wuy ji dialogue bi, mën na tax sax ñi nar a demoon wuy ji ci dialogue bi te bokk ñoom ci parti politique bi mu bokk, wala ñu ay sympathisants yi nga xam ne ay alliés wam lañ te waroon na mën dem ci dialogue boobu, mën na tey seen xel, tey xel boo xamante ne ni ñoom it dañuy teg pression ni balaa ñuy ñëw na nga libérer tel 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 tel. Mu doon it ñoom it seeni terme de référence yoo xam ne ay proposition la lay doon yu ñu lay tegal ci kaw taabal ji. Ni la lii lañ lay exiger balaa ñuy ñëw di toog ak wax ak yow. Parce que ñun bu ñu toogee ak yow, la nga ñuy exiger xamaguñ ko, wa illaa mën nañ ko nangu, mën nañu arranger, mën nañ ko bañ a nangu. Léegi nag loolu yépp, maam Khalifa, liy gën a oyofal di gën a apaiser tey mooy ñu libérer responsable politique, candidat yi nekk ci kaso yi, chef de parti yi nekk ci kaso yi, détenu politique yi.
Ngir mën a indi jàmm.
Réew mi nekk ci jàmm, ngir ñu jàppandal leen Ñoom ñëpp delluwaat ci seen njaboot, dellu ci seen activité, xol yi tàngoon féex dal, neer yi yëkkatiku woon ñu wàccewaat lépp. Mais lu may loolu bu amul ñu singali benn parti. Yow, de 2021 jusqu'à présent tey, ban parti politique moo ëpp ñu leen jàppal ci kaso bi?
Pastef.
Léegi ba pare tey nga woote woon fi dialogue. Pourquoi yow indexé woo leen directement, cité leen, yónnee leen bataaxal, woo leen ci dialogue? Parce que yow, mu neex mu naqari, yaa leen yilif, yaa yilif réew mi. Yaa yilif jàmm ji nga soxla ci réew mi nag, tudd leen directement. Mu leen di neex, yaay président de la République, mu leen di naqari, yow yaay président de la République, nga woo leen ci dialogue.
Waaye tamit mu koy neex peut-être ak mu leen di neex mu leen di naqari, ñoom ñooy parti bi nga xam ne peut-être ñoo gën a fës ci opposition bi aussi.
Loolu Ñu bëgg ko moo nekk.
nay bàyyi xel.
Ñu bañ ko moo nekk. Suñu dialogue woon ak ñoom depuis lors ci dialogue bu njëkk ba, muy dialogue bu sincère, mbir yu du agsiwaat fii, processus bi du tardé. Heure bi fekk na candidat yi dem nañ campagne, ñu naan jour dimanche bi di ñëw dañuy dem ay élection, réew mi nekk ci jàmm, nekk jour de communion, fête diggante population bi ak ki ñu bëgg a tànn ak candidat yi bëgg ñu tànn leen. Léegi nag loolu yëpp amul, maam Khalifa, tey ba ñu agsi fii nga bëgg a wotewaat dialogue, da ngay wane ay signes yu leer, ay garantie yu leer yuy wane ni dialogue bi kat lu sincère la ci ñun. Te mooy arrestation yi nga xam ne ñu ngi koy def seeni responsable, ñu dakkal ko. Seen responsable ak seeni militants ak seeni sympathisants yi ñu teg loxo, ñu bàyyi leen, libéré leen, ñu dem ñibbi. Su boobaa nag ñu ñëw toog wër taabal waxtaan, teg ay ponk yu leer yoo xam ne nii du ponk yuy arrangé ki toog ci taabal ji wala ki ñëw wuy ji woote bi, mais ponk yoo xam ne 14 000 wala 19 millions sénégalais yépp la ñuy xool, sóoraale leen, ban impact lay am ci ñoom, ban njariñ lañ ciy am ci ñoom, ban njariñ lay amal démocratie bi nga xam ne mooy démocratie bu Sénégal, ci jataay boobu nga xam ne moom la ñu war a dem toog waxtaan. Te loolu nag pour mu mën a am, ngir mu mën a jàppandi, day am ay signes yu koy manifester, muy vague de libération bi ñu tàmbale woon, ñu continuer ko, arrestation yi tàmbalee am, ñu dakkalaat ko.
Mais loolu sax la Boubacar Camara, kenn ci candidat yi woote, waaye peut-être benn aspect dafa am ci moment bi nga xam ni yenn cay.